Jaajëfal naa yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Képp ku d'accord ne régime bi fi nekk, sport soxal na leen ak lépp luy taaral dëkk bi Sénégal soxal na leen rek, aimel vidéo bi. Gannaaw ba ñu fexee ba li wër stade Léopold Sédar Senghor bi, ñu def ko noo xamante ne dafay attirer ay millions de personnes yu nekk ci yeneen dëkk yi mën a ñëw visiter Sénégal, mais en plus ku fi ñëw mën ñëw respecter. En plus dinaa leen wan tamit ci biir stade bi, ngeen di gis ay vidéo yi nga xamante ne mottali nañ ko ba maanaam stade bi pare. Mais li wër stade bi tamit, plan bi nga xamante ne autorités yi bees yi am nañ ko fa, lépp tamit di ngeen ko gis. Let's go, guys.
En général, bu ñuy jig liggéey genre marché yi, dañuy jël ñi nga xam ne moom mooy africain yi, placé leen, ñi ci am métier, ñu won leen, ànd ak ñoom liggéey liggéey bi. Mbokk yi, gis ngeen daanaka sax camp yi sax monté nañ ko. Macha Allah, vous fait un bon bon travail. Gis ngeen bu baax, xool poteau corner yeeg rond central beeg surface beeg réparation beeg lépp, zone des penalty bi lépp dañ koy xool, natt ko, monté ko. Mbokk yi, gis ngeen léegi stade Amitié changé na. Mbokk yi, stade bi macha Allah, ki mel ni ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sène, boo gisee liggéey di nga kontaan. Ah, Seydou Sow, boo gisee lii di nga kontaan. Mbokk yi, gis ngeen loose moo nekk ne la, dinañ dem après loose ci kaw tribune bi wala ni ñu monté siège. Mbokk yi, gis ngeen, gis ngeen mbokk yi, gis ngeen ma ngay roose, ma ngay roose. Gis ngeen nii la ñuy liggéeyee police bi. Gis ngeen ma ngay roose, gis ngeen, gis ngeen ma ngay roose. Voilà, ma ngay roose bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Jërëjëf Abi Faye, le jeune entrepreneur ADC, moom it macha Allah def na ci liggéey bi am solo. Mbokk yi, Abi Faye nag Mun ngeen coordonné ak moom marché liggéey bu am solo. Di ñaan Yàlla ñi fi nekk, ñoom Diomaye, Sonko ak jigéen femme bi nga xam ne moom lañ ñemee ci ministre wàllu sport, Yàlla na ko Yàlla taxaw bañ mën a inaugurer lii ci barke Seydina Muhammad. Ndax ku dugg ci gaal da ngay ñaan Yàlla gaal gu mucc, su gaal gi suuxee ñëpp ay suux. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla gouvernement bi fi nekk, Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen ba luñ dugg mu am ndam. Mbokk yi, gis ngeen.
Waa sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne stade Léopold Sédar Senghor stade la boo xamante ne Sénégalais yëpp dañoo d'accord ci mu pare à 100%. Travaux yi nag commencé woon na depuis 2022, mais actuellement nii ak ni mu paree ni Sénégalais yi kontaan nañ ci, parce que ñu bari daaw ñu woon mën a dem fi nga xamante ne moom moo di Diamniadio, parce que dafa nekkoon lu sori ci ñoom. Donc surtout ñi nga xamante ne ñoo dëkkee Dakar. Donc bu fekkante ne nag indi nañ ko fi nga xamante ne defaraat nañ stade bi, loolu lu ama am solo la.
Metti muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Mokhtar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacké. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacké Balla Aïssa.
Waa sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne stade Léopold Sédar Senghor stade la boo xamante ne Sénégalais yëpp dañoo d'accord ci mu pare à 100%. Travaux yi nag commencé woon na depuis 2022, mais actuellement nii ak ni mu paree ni Sénégalais yi kontaan nañ ci, parce que ñu bari daaw ñu woon mën a dem fi nga xamante ne moom moo di Diamniadio, parce que dafa nekkoon lu sori ci ñoom. Donc surtout ñi nga xamante ne ñoo dëkkee Dakar. Donc bu fekkante ne nag indi nañ ko fi nga xamante ne defaraat nañ stade bi, loolu lu ama am solo la. Te loolu dafay permettre suñu sport national yi gën a am doole, ndax des fois dinañ mën di jouer yenn finale yi ci stade bi nga xamante ne moo di stade Léopold Sédar Senghor bu bees bu yanj bi nga xamante ne moment bi ñu ko tëjoon, tëj bi yàgg na. Donc actuellement nii nag stade bi tijji nañ ko, te stade bi ci li wër stade bi mooy li ma leen wax rek, état bi plan yii la fa am. Dañu fa bëgg a def hôtel bu modernisé, def fa li nga xamante ne moo di centre commercial, def fa benn terrain boo xamante ne dinañ fa mën di football, def fa tamit ay décoration, ay genre place publique yoo xamante ne nit ñi dinañ fa mën di féexlu, ba pare mu am sécurité au lieu insécurité bi fa amoon. Léegi képp ku dëkkee côté yooyu, yow da ngay nekk ci sécurité, da ngay nekk ci sécurité, parce que état moom mooy garder secteur boobu noonu yëpp, parce que état dafa investir lu ama am solo te daf koy protéger. Donc loolu noonu, wax dëgg Yàlla, Sénégalais bu nekk da ko war a rafetlu. Boo ñëwee ba Patte d'Oie, nga gis li nga xamante ne moo di stade bi rafet, li wër stade bi rafet, sa xol sedd, nga xam ne Sénégal mu ngi jëm kanam. Donc wax dëgg Yàlla, avant nii mu meloon ak léegi nii ni ñu ko bëgg a def, bu sottee, am nañ yaakaar ne Sénégal dina am beneen xar kanam ci côté boobu noonu. Te ku fi ñëw football dinañu mën a respecté, dina mën na wax ne Sénégal tamit ñu ngi développé, seen gis-gis ñu muy sori, ñu ngi investir ci xaalisu réew mi pour doomi réew mi mën a gis avancement. Donc loolu nag ñu ciy féliciter régime bi, di leen wax bu leen ci dellu ginnaaw, ndax defar moo mel noonu. Defar boo gis rek dina am ñu muy impacté, waaye tamit lu mu leen impacté impacté, nañu xam ne njëriñul Sénégalais yëpp la. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Ba beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Ku ci bëgg ay information yu lay neex ci Sénégal, abonné ci chaîne bi. Jaa ngeen jëf.